Kabat kabat la dëkkee, mim réew fu ndaw di rawee. Kabat kabat la dëkkee, mim réew fu ndaw di rawee. Ñaawteef yi fii lay xewee, ñaawteef yi fii lay xewee. Cey lii fu ma koy waxee.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan fii ci Ñàkk Caaxaan TV, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ngeen di ànd ak seen mbokk Ablaye Ndiaye ci jotaay bi muy am ak yéen, tuddee ko jotaayu ndaw ñi. Fa tabaarakallah, dellusiwaat nañ beneen yoon di ko amal ak yéen. Mbokk yi, comme ni leen ko waxee rek, macha Allah, ñu ngi am kontaan te mbégte bu baax a baax ci li ngeen di jàppee ci liggéey bi. Di wax ne képp koo xam ne gan nga ci seen bi rek, di ñaan nga abonné te bës kolos bi, fa tabaarakallahu, ba tax lépp luñ fi jàllale rek nga mën cee jot. Tey partagé, macha Allah, di like, ndax day am solo lool ci doxal liggéey bi. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaar fi ñu daan ziyaare, di wax ne dellusiwaat nañ di indi sunu jàngat ci réew mi, waaye rawatina fi réew mi toll. Ndax wax naa ko nag ci sama jotaay yi bari, ma ne leen actuellement fi réew mi toll dafa laaj wax, waaye nag wax ji mu laaj mooy wax juy defar, wax juy jariñ. Ndax jamono gi ñu toll, tolluñu wax joo xam ne ni wax fitna lay doon wala lu indi safaan, waaye nag dañuy wax ngir fi réew mi toll, nit ñi xam ne ni artuwul ku nekk rek da nga àtte. Ndax Alquran def ne: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa." Wattandiku leen fitna, ndax fitna kat bu ñëwee du yem ca ka ko sabab, wolof naan ay du yem ci bopp borom. Loolu nag buñ ko dee wax, dafa am fu mu féete. Ndax nit ki nga xamante ni yow tey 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 boo bëggoon jàmm am, jàmm am, jàmm gi ci yow la dépendre. Damay wax ni buñ dee wax fitna, ku koy yee ci yow la naan, yow la naan yaa yee fitna. Ndax it tey boo bëggoon jàmm am, tey tey jàmm am. Mbokk yi, gis ngeen tëkkonte bi ci réew mi ak ni réew mi doxee. Képp ku yor xel tey xel rek war ngaa tiit. Te dara yóbbeewuñu ko lu dul seetaan gu ëpp. Li tax ma ne seetaan gu ëpp, doomi aadama, sa doom bi nga yaral sa bopp, gis nga saa yoo ñëwee wax ak moom gëddu ko, saa yoo ñëwee am façon bay wax ak moom, maanaam bés mën naa ñëw rek nga wax mu tontu la. Xam nga lu waral mu tontu la? Na nga da nga ñëwee ci moom dafa sonn, moo tax mu tontu la. Muus bi nga yar sa kër rek, saa yoo xëy di ko dóor mu daw, saa yoo xëy di ko dóor mu daw, bés ñëw nga di ko dóor ba mu sës ci ruqut, amul fenn fu mu mën a jar pour mucc, te mu leer ni dóor yi bés bu yàggee mën na cee ñàkkee lu ne, bu boobaa day wëlbatiku songu la. Mbokk yi, li ma bëgg wax foofu mooy mënoo dëkk ci di ma dóor suba ngoon guddeeg bëccëg, ma dëkkee jooy ba noppi ñi bëgg maa dëkkal ci muñal, te ki may dóor ñi mën a téye loxoom na ko bàyyil ki ngay dóor. Li jaadu kay mooy ki nga xamante ne ni ñoo ngi koy dóor suba ngoon guddeeg bëccëg muy jooy, ki koy dóor ngay téye loxoom, bàyyil sa dóor yi. Waaye ñi dëkk ci dóor nit ki muy jooy nga bëgg ko muñ loo. Tey foofu la réew mi toll. Li ma bëgg wax mooy képp ku waxal Yàlla te Yàlla rekk a tax, nga gis ni at yi ñuy génn bat bi su jonn tey jii, ki ñuy tuddee Ousmane Sonko, da ngay xam ne lépp la ñu ko teg ci réew mi jaay doole la. Képp ku yor xel tey xelu, wallahi jaay doole dëgg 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 la. Ban baakaar la def? Mooy àndu maag nguur gi fi ne, baakaar googu la def. Ah, àndu maag nguur gi fi nekk ci lan? Sama gis-gis ak moom ci politique dafa bokkut. Wax dëgg Yàlla, nit ku nekk li ñuy tuddee démocratie, danga ko war a nangul gëm-gëmam ak gis-gisam ci réew mi. Ndax réew mi kenn kese moomu ko, réew mi ñun ñëpp ko bokk moom. War yaa ngi dégg, war fee mën a yem Maanaam ku ci ne di ci am sa gis-gis, di ci am sa xalaat, te dara du ko yàq. Mais loolu pour mu am, ku ci nekk dañ koy respectel li nga xamante ni moom mooy ay principe. Mais nag gis nga réew mi ñuy dund tey, fitna gii ñu gis muy ñëw te dara dara waralu ko lu dul ci ay sos, tuumaal góor Yàlla gu set wecc. Lenn rek laay wax nit ñi xam ko, mooy gis nga doomi aadama, lépp lu Yàlla nam ma def ci moom mu doon ngir mu doon ko ëllëg, du pexe nit moo ko mën a changer, waaye du pexe nit moo ko mën a défier. Am na ci loo xam ne ndogal la, te borom bi tabaaraka wa taala noppi na ci démb tey sooga. Li tax ma wax loolu, Ousmane Sonko bu ñu ko doon xeex suba ngoon guddeeg bëccëg bañ mu doon fi président, wallahi bu ko Yàlla tuddee mbindeef mënu ci dara, da koy doon ala kulli xaal. Bu ñépp jugoon ni dañu koy jàppale ngir mu doon président, ngir mu falu, ngir ëllëg mu am la mu doon, wallahi fekk Yàlla tudd ko, kenn mënta wax, kenn musu ko mënta musu ko waane ba mu doon li nga xamante ne moom mooy président. Li ma bëgg a jàngale rek mooy ay pexe wala ay force wala ay doole wala nax nit wala dal ci kaw nit, bu dee moom lañ jàppe ni li mu war a doon ci réew mi du ko doon, ñoo ngi nax suñu bopp. Ndax nit ki la mu war a doon ëllëg, suñu borom da koo décider démb tey soog a ñëw. Li doomi aadama gi war a doon ëllëg, suñu borom da koo décider démb tey soog a ñëw. Waaye askan gi jug défendre ko ba Ousmane Sonko demul kaso. Waaye ñu jóge fa tuddee ko Ousmane Sonko mu sell mi, Seydina Ousmane mu sell mi. Xool lu toll ni viol ñu tuumaal la ko, nga xam ne nu mën a yàqee deru nit moo garaw. Waaye nit ki sax même bu ko defoon nu muy saltelee melokaanam, waaye gis nga dañ ko tuumaal ba nopp, askanu Sénégal jug tuddee ko ku sell ki. Sell, c'est-à-dire mooy nit koo xamante ni dafa mucc ci lépp loo xam ne ni ñaaw, maanaam ñaawteef la, maanaam di sellal ci digganteem ak boromam, mooy ku sell ki. Waaye ni ki noonu ñëpp taxaw ci kanamam défendre ko, wane na lii li ñu koy tuumaal dara du ci dëgg. Te jamono jippi bañ ko tuumaalee ba tey, da ngay xool ni saa boo xëyee dooleem day gën a yokk. Ndax nit loo koo xamante ni xoolal tey fu mu génn ci tali yi, fu mu génn ci gox yi, mbooloo mi teeru ko fees dell. Parce que xam nga lu tax? Du jëmmi Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko convaincre na leen ci ay li nga xamante ni moom mooy programme, maanaam programme bi mu andi, wala bu nekkee président, li nga xamante ni moom mooy projet bi mu war a teg, ndaw ñi dañ ciy gis seen bopp. Ba noppi gëmloo leen ni depuis 1960 ba léegi benn régime moo fi nekk rek, benn système. Maanaam ku toog toogaale say mbokk, jariñoo xaalisu askan bi ba noppi te duñ jariñ askan bi. Saa yoo xëyee dund gi di gën a metti, saa yoo xëyee, li may wax rek jamono ji, wallaahi buñ la fekk indi la sa facture courant jox la ko, yow sax da ngay tiit, ay jooy rek ko lay dese, parce que da nga naan man lu mel ni naka te man naka laa mën a consommer lu mel ni loo xam ne da maanaam liñ lay andil yow consommer woo lu mel noonu. Ndox waxi noppi, ceeb seer, diw seer, dund gi seer. Te ku ne xam ne ni Sénégal bi ñu dund tey, dund bu seeree rek mooy aw askan gi rey nga ko. Dañoo waroon fexe kay ba waa réew mi lépp lu ñu nekk ci réew mi di ci yëngu, fexe njàppandal am ci. Léegi discours yi mel noonu, Ousmane Sonko ñu fexe ba gañe loolu ci terrain bi, mooy gëmloo ni ndaw ñi ne dëkk bi li fi war a nekk nekk na fi, pétrole bee ngi fi, gaz bee ngi fi, or baa ngi fi, zircon baa ngi fi, yu baree bare, et cetera et cetera. Mais gëmloo na leen, malheureusement ca ñi mu tàbbi seen loxo ci ñooñu la yem ba yéen askan gi mënoon lu ko jariñu. Allahu akbar. Kon yu mel noonu lañu gis ci Ousmane Sonko ba bëgg ko. Yu mel noonu la askan gis ci Ousmane Sonko ba bëgg ko. Kon ngalawaay, kon ay pexe wala ay plan wala ak lépp lu ñu ko bëgg a nasaxal, maanaam di teg ngir nasaxal ko, bañ li mu war a doon mu doon ko, Wallahi bu Yàlla décidé mu war ko doon rek da koy doon. Waxoon naa leen ko jotaay yooyu weesu, dinaa leen ko waxaat. Nelson Mandela, ku jàngi histoire am, dañ koo tëj 27 at ngir jéem koo xañ àq ak yelleefam. Waaye gis nga bu mu génnee dafa doon président, parce que Yàlla moo ko namm ci moom. Te ba mu ci génnee fayantuwul, ñi ko defoon sax di leen a jéggal. Kon nga la waay nañu xam ne fi réew mi toll, képp kuy kilifa ngay kilifa diine, da nga jóg nga artu wax. Te nag jàmm ji, ni ma ko waxee rek, ci kenn dong la nekk, mooy président. Bu bëggoon tey mu dakk, day dakk. Ndax jàmm ji bis buñ ko sàkkee, bu ne dañoo sàkk jàmm ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko mooy yombalal na leen ko, xam ngeen ni mooy na sax na. Kon jàmm gi mënta nekk fudul ci président. Xamal ni ko ni li fi ne, wax dëgg Yàlla, nañ ko teg ci suuf. Xam ne dossier bi dossier vide la. Mun ñu nekk 2 at di daw ci loo xamante ni du dëgg, du yoon. Dematuñu Mame Mbaye Niang moom it ñëw ci yoo xamante ni mënoo comprendre. Kon nag li ñuy wax mooy réew mi jàmm la laaj. Ngalawaay yow mi jiitu réew mi, réew mi bañ la koy jox, dañ la joxoon réew moo xamante ni macha Allah, tàkkul, yàquwul, deful dara. Ngalawaay boo koy delloo, na ko delluwaat ci ay loxo yi set wecc. Bul mu jig puso bi sa loxo mu daal di réer. Ne la jiitu woon def na fi seen wareef. Kon yow mi fi nekkandi, nga xam ne sa ay léegi mu jeex, boo feggalee nag sa wujjee aye. Lii nag lañ leen indi woon ci fàttali. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Da ngeen woy di abonné, di partager, ndax day am solo lool ci liggéey bi.